Mu ngi jiital si nuyu bi Ali Ndong mii nga xam ne moo aaye daayira bi ak suñu mag yi fi teew yëpp ak suñu baay ku mel ni sëñ Mor Kam yi xam ne suñu mag la, muqaddam la sëriñ bi Cheikh Ma Tidiane Dramé mii moom it seen mag la, di doomi muqaddam bu mag Seydi Laaji Laynaat. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Mu ne moom ku baax la. Mi di nuyu Maam Laay Touré mi moom it seen mag la, muqaddam la sëriñ bi. Di nuyu Aliou Mang yewaaxit bi neex na lool. Mi ni ñu ngi nuyu suñu mbokk mi taalibe baay bi seet luum, seet luum ñu ngi laa nuyu. Mu ni ñu ngi laa nuyu bu baax. Mu ne moom ku bëgg Yàlla la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu maire bi, di nuyu mbokki taal yi fi teew yëpp, mbokki waay konu mbool yi ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyuñ kenn. Di nuyu axlu Junudullah TV, Junudullah ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Tabarakallah. Mi ne xam na li la sëñ Mamadou wax dafa doy sëkk, moom moo ko doon waxal. Mi ne moom day nëbb, borom xam-xam la boo xam ne xam-xamam bi seen na te moo leen ëpp xam-xam foofu. Mi ni ñoom moom dëgër fii rek lañ def. Mi ni moo tax su waxee rek waxa ji waxam ji doole sëkk, waxam ji doole nekk. Mi ne sëriñ bi wax ji man na, rafet na, tabarakallah. Waaye de Ali dafa woote na day ñaanal baayam, mu nekk jëf ju am solo, ñaanal sa baay. Nit nekk na ci dëkk da liggéey, fàtte sa baay, fàtte sa yaay. Bu la Yàlla tàggatee ba sa xel dem, sa ñaanal sa waajur, loolu dara gënu. Te liñ fi jàng muy yëwaaqit, jàng fi Alxuraan, dara fii di ko kaw. Dañ ne yëwaaqit rek, waaye yëwaaqit Alxuraan la rek. Rasulullahi fam yeggoon ba wax Alxuraan wala sa yemoon ndaw yegg wax yëwaaqit bi. Mi ne kon benn la de.
Waaye nag ci teggin.
Mi ne waaye nag ci teggi ci sariyaate Muhammadiya dana Alxuraan mooy yëwaaqit na yëwaaqit fekk benn la de. Waaw waaw. Mi ne fekk benn la de.
Kon tey jotaay bi am na yaakaar.
Mi ne kon tey jotaay bi am na yaakaar lool.
Bi ñuy commencé muy taw.
Mi ne ba ñuy commencé mu ngi taw, fu muy toog nii sax dem na bëgg def toog di ñaan Yàlla taw bi arrêté, waaye nee na ñi mu ko de. Mi ne bëgg ñi mu wut ndax ku ñuy roy muy Mawlana Siraajo Ndaw radiyallahu anhu. Rabbi tawakkaltu sirran wala liyatan alayka ya rabbi ya wakil ya Allah. Mi ne loolu moo tax doo ko ñeme. Mi ne Mawlana Siraajo Ndaw
nekk na ci jumaam ja Daaru Salaam.
Nekk na ci jumaam ja Daaru Salaam, dëkkam bi di tàkk,
këram bi di tàkk.
Këram bi di tàkk, nit ñëw ci moom fekk muy jàng Alxuraan.
fekk muy jàng
Mu ne ko sëriñ bi de dëkk baa ngee tàkk, sëñ bi faalewu ko sax.
Ndax yu dabbaru ayaat yi.
Ndax yu dabbaru ayaat yi kitaabu anzalnaahu ilaykum mubaarakun li dabbaru ayaat yi.
Su daan jàng Alxuraan.
Mi ne Mawlana Siraajo Ndaw bu doon jàng Alxuraan Danaan sëgg ci kaamil bi, jël baaraamam bi di teg baat par baat.
daan sëgg si kaamil bi. Noonu daan jàng Alxuraan.
Mi ne Siraajo Ndaw noonu la jàng Alxuraan.
Bu fekkee fi mu sëgg.
Soo ko fekkee fa mu sëgg, Dangay foog ne mbott mu sëgg la.
mbott mu sëgg.
Soo ko nuyoo du la fay.
Bi waa ji ñëwee ne ko dëkk baa ngi tàkk.
Ndax ba waa ji ñëwee ne ko dëkk baa ngi tàkk, faale ko sax de.
Waa ji dem tuuti.
Waa ji dem tuuti, Daa tàkk bi di yokk, fas wi dee.
Tàkk bi di yokku. Mu ñëwaat.
Mu ñëwaat ne ko sëñ bi fas wi dee na de. Sëñ bi faale ko sax.
Waa ji demaat.
Waa ji demaat. Tàkk bi di yokk. Ba dund gi jeex. Dugub ji jeex na. Ceeb bi jeex na. Mu ñëwaat.
Mu ñëw ne ko sëñ bi.
Mu ñëw ne ko sëriñ bi.
Dund gi jeex na de.
Dund gi jeex na de. Mi ne ko laa hawla wala quwwata. Fa dund nekk safara yeggu fa de. Wallaay ndaw. Waaw, waaw. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquha. Dund ci loxob Yàlla bi la nekk. Loxob Yàlla ba safara yeggu fa de. Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Moo tax bi muy taw.
Moo tax bi muy taw, soo xamee doo ñimee wax.
Génnee si jumaam ja.
Bi mu génnee si jumaam ja.
Maalil aqwiyaa.
Daf ni maa bi aqwiyaay.
Maalil aqwiyaa.
Maa lil aqwiyaay mina sahawaat.
Mu ñu dëgër si Yàlla dëgg.
Mi ni ñu dëgër si Yàlla dëgg, xamatuñ bànneex. Lu Yàlla dogal rek mooy seen bànneex.
Waaye pour nga dugg xadara.
Waaye pour nga dugg xadara boobu,
faaw nga daje ku mel ni sëñ Mor Diouf.
Faw nga dajee ko ku mel ni sëñ Mor Diouf.
Pour nga dugg xadara boobu.
Pour nga dugg xadara boobu.
Dimension la.
Mi ne loolu dimension la de.
Yombut.
Mi ne loolu yombut.
Sa kër di tàkk.
Sa kër di tàkk, fas wi tàkk, ceeb bi tàkk, te fii nga sëgg di jàng Alxuraan, yëngatu woo. Mi ne loolu maqaama la. Wallaay. Waaw, waaw.
Fa dund nekk.
Moo tax mi ne ko fa dund nekk, safara xegg foofu.
Kon kooku mooy Seydi Hadji Omar.
Mi ne kon kooku mooy Seydi Hadji Omar Ndaw.
Kooku nag.
Mi ne kooku nag, Buñ ko bëggee xam ñun, Dañoo judd fekk suñu baay nekk taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw.
Bu ñu bëggee xam ñun. Fekk suñu baay nekk. Xam nga dafa am loo xam ne.
Mi ne xam nga dafa am loo xam ne.
Faaw nga dimbali si ñenn ñi.
Faaw nga dimbali si ñenn ñi.
Dafa am koo xam ne soo gisee si mbir.
Mi ne dafa am koo xam ne boo gisee si mbir, War ngaa xam ne mbir moom du caaxaan de.
war ngaa xam ne mbir moom du caaxaan. Wax naa sëñ Mor Diouf ne ko.
Wax na sëñ Mor Diouf ne ko.
Fekkoon ne dañ ñëw si yow.
Si fekkoon ne dañ ñëw si yow.
Nga naa ñi Maam Mor Diouf mooy sama
Nga naa ñi Maam Mor Diouf moo si maam.
Baye Cheikh Diouf mooy sama baay.
Baye Cheikh Diouf mooy si baay. Di ñu ko jaay. Kon nag di la topp de.
Waaye bi ñëwee.
Waaye bi ñëwee.
Sànni nasab.
Dafa sànni nasab bi. Sànni askan bi fële. Lu mu leen wax? Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Da nga koy jeex si yawaaxit.
Da nga ko jeex ci yawaaxit bii di ko gis. Jeex ko ci Alxuraan gis ko.
Jeex ko si waxtu wi.
Jeex ko ci waxtu wi gis ko. Jeex ko sa bopp gis ko.
Waaw. Laa ilaha illallah.
Mi ne laa ilaha illallah.
Fukki araf ak ñaar.
10 araf la ak ñaar. Muhammad Rasulullah. 10 araf ak ñaar la. Muy 24.
Heure yi bi nekk 24 heures.
Mi ne heure yi nekk 24 heures.
Kon laa ilaha illallah bëccëg.
Mi ne kon laa ilaha illallah bëccëg gi. Muhammad Rasulullah guddi gi. Lay ndeysaan.
Loolu nag ki tax ñu xam ko.
Mi ne loolu nag ku tax ñu xam mooy sëñ Modou Diouf. Wax na gaa yi na leen bu leen ko ragal a wax.
Ñàkk fayda baaxul.
Ñàkk fayda baaxul.
Koo xam ne naxu la.
Koo xam ne naxul la, waxul la maamam, xëcculu ci boppam, Allahu la la wax.
Sëñ Ndaw mu ne.
Mi ne sëñ Ndaw mu ne diggante taalibe ak sëriñ Yàlla rek moo ci dox kese, amul leneen lu ci dox lu dul Yàlla.
Mu ne may su nekkee genn.
Mi ne may su nekkee genn.
Ñii ne ko sëriñ bi jël.
Ñii ne ko sëriñ bi jël.
Na ko taalibe bi jël.
Wala ne ko taalib bi jël.
Sëñ bi su matee sëriñ.
Mi ne sëriñ bi su matee sëriñ.
Naan ko taalibe bi jëlal.
Daf naan ko taalib bi jëlal.
Fi mu ne li fi xew.
Mu ne fu ne lu fi xew. Neen waxante dëgg rek. Mi ne fu ne lu xew. Sëñ bi jël bàyyi taalib bi.
Soo toogee si kaw.
Soo toogee ci kaw, sëñ bi toog ci kaw, sëñ bi mer.
Ñu ne mooy sëñ.
Te ñu ne mooy sëñ bi.
Sëñ boobu dafa war a dem tarbiya ji.
Mi ne sëñ boobu dafa war a dem tarbiya ji, ñu defar xol bi.
Xam nga xol.
Mi ne xam nga xol dafa am gàkk-gàkk.
Waqata hawaiqa.
Waqata hawaiqa fi qalbi wa fi jasadi an mawtini qurbi yaa wudoon ya Allah.
Wa an qalbiya.
Wa anta qalbiya min hiqdin wa min zulamin maal maahid.
Gis nga yooyu su duñu.
Mi ne gis nga yóbbu dañu.
Woote qalbiya.
Woote qalbiya anwaaran wa tasfiran min allabatin du mën a am.
Xol balaa anwaar di si jóo.
Mi ne xol balaa anwaar di si jóo, foog ay yëpp génn si.
Gàkk-gàkk yëpp.
Gàkk-gàkk yëpp dañ.
Mooy tax fuyudaat.
Mooy tax fuyudaat ilaahiya man see sotteeku.
Soo heggee foofu.
Soo heggee foofu nag, fuyudaat ilaahiya moom ngay waxee. Te soo waxee fuyudaat, ku amee noppi sariya fa lay weddi de. Moo tax ñuy weddi Sëñ Modou Diouf, noppi sariya lay yor ñoom. Wallaay ndeysaan.
Moom fuyudaat lay waxee.
Moom fuyudaat lay waxee de.
Yow nga koy déggee si noppi sariya.
Yow nga koy dégg ci noppi sariya, doo ko dégg.
Loolu tax mu yéeme.
Mi ne loolu tax mu yéeme.
Kon kooku mooy sëñ Modou Diouf.
Mu ne kon kooku mooy sëñ Modou Diouf.
Nañ xam ne.
Nañ xam ne lu tax ñu ànd ak moom du ay caaxaan.
Loolu na ko nit ñi xam.
Mi ne loolu la ko nit ñi xam.
Yàlla kese la.
Mi ne Yàlla kese la de. Kese.
Sëñ Modou Diouf.
Mi ne sëñ Modou Diouf.
Alxuraan la dégg.
Alxuraan la dégg.
Lu Alxuraan wax, fa amal yatiima.
Mi ne lu Alxuraan wax, fa amma yatima fala taqhar.
Yatim mooy kan?
Yatim mooy kan?
Mooy ki baayam dee.
Ñi ne mooy ku baayam dee.
Gaa yi loolu la ñu wax de.
Mi ne gaa yi loolu leen wax de. Yatim dëgg mooy yow mii da ko xool, topp sëriñ mu la laaj hadiya te xamoo Yàlla. Mi ne yow yaa yatim.
Alxuraan ne la.
Mi ne Alxuraan ne la, fa amma yatima fala taqhar.
Yatim bi ñëwee si
Bu yatim bi ñëwee si yow seexu bi, Bu ko tënk.
bu ko tënk. Xamal ko ba ko mu dem.
Xamal ko ba ko mu dem. Wallaay ndeysaan.
Inna lazina ya'kuluna.
Inna lazina ya'kuluna Amwaala yataama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naaran.
amwaalal yataama. Sëriñ si am nañ problème.
Mi ne sëriñ si am nañ problème de.
Wa sayaslawna sa'iiran.
Wa sayaslawna sa'iiran.
Kon sëñ Modou.
Mi ne kon sëñ Modou, Alxuraan la dégg.
Soo ñëwee ne ko Yàlla laa bëgg.
Moo tax boo ñëwee ne ko Yàlla laa bëgg, mu ne la askar yaa ngi noonu.
Askar yaa Demal fu la neex.
Demal fu la neex nga sikkar ko foofu.
Soo paree nga ñëw si néeg.
Soo paree nga ñëw si néeg bi, mu tëj néeg bi, dajji sa xol bi, dajji sa bët yi, xamoo la sa xol bi. Bu dajjee ko rek, bët yi du ko xool.
Fekk xol bi dajeegul.
Mi ne fekk xol bi dajeegul, bët yi du xool, noppi du dégg.
Ah.
Waaw, waaw.
Askinuhunna.
Mi ne askinuhunna min haysu sakkantum. Mi ni ko gaa yi di firee.
Ñu ne yow jëkkër ji.
Mi ne yow jëkkër ji.
Na nga dëkkal jigéen
Na nga dëkkal jigéen bi fa nga dëkk.
Pourtant taalibe bi.
Taalibe bi.
Jigéen la si yow seexu.
Jigéen la si seexu bi de. Allahu akbar.
Dëkkal ko fa nga dëkk.
Mi ne dëkkal ko fa nga dëkk yow seexu bi. Fekk seexu nga yow.
Lu mu ci teg, wala tudaaruhunna.
Mi ne lu mu ci teg, wala tudaaruhunna.
Kon fii la ñu sëñ Modou yóbbu.
Mi ne kon fii la ñu sëñ Modou yóbbu de.
Yawaaxit bii.
Mi ne yawaaxit bii.
Laata ñu ñëw sëñ Modou.
Laata ñu ñëw sëñ Modou.
Gëstu nañ ko fu ne.
Gëstu nañ ko fu ne.
Yawaaxit bii.
Mi ne yawaaxit bii.
Yàgg ngeen maa dégg ma koy waxtaane.
Mi ne yàgg ngeen ko gis mu koy waxtaane de.
Te boobu xaw ma sëñ Modou.
Te boobu xamu sëñ Modou Diouf.
Waaye bi ma xamee sëñ Modou.
Waaye boo xamee sëñ Modou Diouf, jot na si xam-xam yoo xam ne kenn jàngale ko. Wallaay ndeysaan, dëgg la de. Dëgg la de.
Li may wax dëgg la.
Mu ne li may wax dëgg la. Dëgg la de. Seede nañ ko de, seede nañ ko de. Dëgg la de. Wallaay ndeysaan.
Yawaaxit bi dañ cee jàng.
Mu ne yawaaxit bi dañ cee jàng.
Wasix jumuhi.
Wasix jumuhi wa askaari muwassilatan ilal maarifi.
Gaa yi naa ñu maarifatu billaahi rek.
Gaa yi naa ñu maarifatu billaahi rek. Mu min loolu la daan dégg. Mu mi moom daan ne ko firi rek, wax dëgg Yàlla. Ndax ne wax na maarifa, sëñ bi moo gën a xam Yàlla ñëpp. Fekk moom xamu si woon dara. Dara xamu ko si woon. Mais dëgg laay wax de.
Nawwir lanaa rabbi.
Nawwir lanaa rabbi arwaahan tuwassiluhaa ilal maarifi. Mi ne na ko ba sonn. Naan képp ko bëgg see woon ndaw, da nga xam Yàlla, da nga nangam, lu ne mu wax ko, xamutoon dara.
Nawwir lanaa rabbi arwaahan, daf leen ni nawwir lanaa rabbi, nawwir lanaa rabbi arwaahan tuwassiluhaa ilal maarifi yaa Amir Yàllaaw. Faaru leen Rasulullah Mooy nawir lana rabbi, daf leen nii ci Rasulullah. Nawir lana rabbi arwaahan tuwasiluha ilal maarifi ya amir Yàlla. Faarox nee na nawir lana rabbi, daf leen nii, daf leen nii ci màgg Rasulullah. Maxtaar, Maxtaar, nawir lana rabbi arwaahan tuwasiluha ilal maarifi ya amir Yàlla.
Ma ne loolu yéen ñëpp yéen a ko jàng. Yéen ñëpp yéen a ko jàng. Gis nga sëñ bi baat bi mu jëfandikoo, nawir lana rabbi la wax. Arwaahan tuwasiluha ilal maarif. Yow Yàlla subhanahu wa taala, man sa jaam bii di Omar Ibn Ali, na nga génnee si man ruuxu yoo xam ne dañu xam seen borom. Ruuxu mos a ñàkk xam Yàlla. Ruuxu mos a ñàkk xam borom. Parce que ruuxu du dee. Ruuxu du dee. Ruuxu matière divine la. Xam nga matière divine? Matière divine gi mu doon moo tax du dee. Léegi nag ñun ñii nii biñ jàngee sëñ Omar Ndaw ne ilal maarif, sama genre gii dañ daan ñëw ne maarifatu billah rek dem seen yoon, xamuñ ko woon. Dajee giñ dajee sëñ Moodu moo tax ñu xam lan mooy al maarifatu billah, moo tax ñu xam ko, moo tax ñu xam ne ruuxu du dee, moo tax ñu xam ne Yàlla itam amut ak affaire ak jëmm, waaye ruuxu la am ak affaire. Sëñ Mamadou wax na ko léegi, hadratul qudsi jëmm du fa dugg, ruuxu moo fay dugg. Ma ne fii ngay toog di lekk di naan, fekk dugg nga hadratul qudsi. Waaw. Kon loolu ki tax ñu xam ko mooy sëñ Modou Diouf. Kon yow mi may seetaan, bul gis nit ñi si benn mbir rek nga foog ne dañuy propagande. Amul kenn koo xam ne danañ la woo ne la ñëwal dugg sëñ Modou Diouf, amul. Kanaa ñu bëgg laa dimbali. Te it benn yoon lañu war wala ñaar du ñett, parce que suñu intérêt newul ci sa intérêt lay doon. Soo xamee sa borom, yow yaay mucc. Alaaji Omar Ndaw nee na balaa ngaa mucc dëgg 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 dëgg, caabi àjjana mooy laa ilaaha illallah. Sëñ Omar Ndaw wa jaala tawhida miftaahu jinaan. Mu ne tawhid baat boobu, mu ne mooy caabi àjjana. Naka lay nekkee caabi àjjana ci yow? Mooy li sëñ Mamadou wax sànq, da ngay dajee ku la décodé. Jaam bi dañ ko côté, waaye faaw ñu décodé ko. Suñu décodé ngay xam ne ruuxu du dee. Si ngay soog a dégg waxi Seydi Alaaji Omar Ndaw: tuqwi zawaati bi arwaahin muallamatin baqiyatan muhyiyan aqamtaha muddatan taxya munamatan marzuqatan muhyiyan ya xaqu Yàlla. Moo tax gis nga foofu sëñ Omar Ndaw soo xamee day wax si juróomi fii: hadratul haahut, hadratul laahut, hadratul jabarut, malakut, naasut. Sëñ Omar Ndaw waxam yëpp si juróomi fii, waxam yëpp tax yaa xuqul wara te duuru xaairatan an kunwizaati. Kooku sëñ bi xam nga ne sa kan jégg lay wax. Waaye su jógee foofu rek day ñëw si xaqiqatul muhammadiya, ndax xaqiqatul muhammadiya moo feeñee hadratul asmaa wa sifaat, ma hadratul laahut. Moo tax bi mu ne wa jumial ismu wal awsaafu kaamilatan li zaatika xaqi la wax. Bu gis nga ndaw sëñ Omar Ndaw kenn xamul ko. Wa jumial ismu la wax wal awsaafu kaamilatan li zaatika. Jàpp leen ismu ak awsaaf, jàppal ma loolu. Ismu ak awsaaf li zaatika. Li zaatika. Déggal, déggal li zaatika. Ba si kanam gis nga bi kant bi doxee, bi baa bi doxee rek siin la ne. Lu mu ko wax? Wa jumla sirru wal anwaar laamiyatan fan fi hibbinal Mustafa. Moo tax sëñ Mor Ka ne ko sëñ bi du tuddee sëñ, du tuddee yonent bi Muhammad. Déedéet, Yàlla xit ba mu jeex amul turu Muhammad.
Muhammad jeex na moo tax. Waaw. Turu maqaama yi la koy tuddee. Turu maqaama yi la koy tuddee. Waaw, yéen a ko jàng, wa anta hayyun ganiyyun ghayru muftaxirin. Lu mu si teg? Ilal wara. Bi mu demee ba xam yi fi mu wax moom, wa aghnini yaa jawaadu. Lu mu si teg? Ghayru muftaxirin. Est-ce que yéen a ngi seetlu ma moo sëñ bi ni mu xamee mooy yéeme. Ma ne yow taalibe sëñ Omar Ndaw bi di taxaw ne sëñ Omar Ndaw moo gën a xam Yàlla ñëpp, te yow xamoo Yàlla. Yaa ngi yëpp sëñ Omar Ndaw sax. Sama sëriñ du nit, amul morom. Déedéet, loolu du wax ji. Fexeel yow ñàkk morom. Yow fexeel ñàkk morom. Mawlana sëñ Omar Ndaw Seyxul Kabir la. Seyxul Kabir la. Waa bindi waasilan bi noori murtadiyan murabbiyan kaamilan. Sëñ Omar Ndaw murabbiyan kaamilan. Moo tax gaa yi ko topp naxu leen. Dafa am ku ñëw Daaru Salaam di laajte Alaaji Sëriñ, mu ñëw ne salaamaaleykum, sëñ bi laay laajte. Ñu indi ko sëñ Omar Ndaw, mu ne waxuma kii de, sëñ bi laay wax. Am ku ko pes ne ko fii benn sëriñ fi am, sëñ bi ne ko déedéet waa ji. Jàpp na jàpp. Bokk na gaa yi. Mu ne ko déedéet waa ji, waxut ba de, sëriñ la wax, Alaaji Sëriñ. Mu ne ko garab lan moo si yëngatu? Ndax taatu garab gi dana yëngatu? Mu ne ko bànqaas yaa yëngatu. Mu ne ko noonu daa mel ak sëriñ. Mu ne bànqaas bi soo dogee garab gi, soo dogee bànqaas bi, dogaat beneen bi, su yàggee mu jeex. Xoolal bànqaas yi mu samp moom Seydi Hadji Omar. Waaye léegi bànqaas yooyu ñun waruñu cee bokk. Wala sëriñ bi benn sant la war a am? Ah, soo ko nangoo ñàkk fayda de. Waa Kuromboodi yi xaw ma ñu ngi fi, am na ñu fi ne. Jàngal leen seen doom yi. Jàngal leen seen doom yi. Ñu xam Alquran, xam sharia. Sóob leen ci yoonu haqiqa. Ma ne léegi dafa bëri. Te dafa war a dëñ nag. Loolu mooy dëgg. Dafa war a dëñ. Li koy dindi mooy ngeen jàngal seen doom yi Alquran. Munoo am doom yóbbu ko si nasaraan bi, bëgg ëllëg boo xam dara, loolu mun naa ne. Ah, loolu mënul ne. Jàngal leen seen doom yi, nañ dindi complexe bi. Yàlla amul sant, amul askan, kenn moomu. Ma ne Yàlla amul askan, amul sant. Ku góorgóorlu si nga bokk, fexeel am ku la teg si yoon. Fexeel am ku la teg si yoon. Loolu moo si am njëriñ. Kon gëstu asraar baax na. Secret yi ñuy gëstu da ko amee, di ko def si waxande yi baax na lool. Waaw. Waaye am na lu ko gën. Ndax taarifatu hijaabu asraar moo tax. Am na ñoo xam ne loolu muy hiit ba xàgguñ ci Yàlla. Bëgg àjjana baax na lool. Waaye sëñ bi nee na am na ñoo xam ne àjjana moo leen hiit ba xàgguñ ci Yàlla. Àjjana, bëgg àjjana. Bëri na ku toog fii day jaamu Yàlla ndax dem àjjana. Ku jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ibadatun xaalisatun masruqa li wajhi karimi la maxluqa. Sëñ moom doo ko wax bi. Te mënoo am ixlaas mukk lu dul nekk soo buñu ci tasawuf. Tasawuf du dara lu dul laa ilaha illallah, su ko génnee mu jeex. Bihi wusulul habdi lil ixlaasi ruuhul ibadati bil ixtisaas. Sëñ Omar Ndaw mu ne jaamu Yàlla dafa am ruux, ruux gi mooy sellal. Te ma ne mënoo am ixlaas mukk te xamoo laa ilaha illallah, mënta ne. Boobaa si ngistal ngay ne. Ngistal. Bëri na ñoo xam ne ñu jaamu Yàlla si ngistal lañ ne. Parce que su fekkee da ngay jaamu Yàlla ndax ragal safara, sellu. Soo jaamu Yàlla ndax bëgg àjjana, sellu. Xamoo ne safara mënta lakk. Waaw. Safara mënta lakk di. Ah, yonent Yàlla Ibrahima bi ñu ko sànnee safara, lu tax lakkul?
Njaay mi baayam Aliou Njaay mi la, xam nga baayam ku yéeme la. Baayam dafa jël Oumy Moussa, secret bu ñuy wax Oumy Moussa, nga xam ne lu baax la si indi xaalis, ñëw wan ko Seydi Hadji Omar Ndaw. Sëñ bi ne ko yow xam yaay Moussa lu lay jëriñ? Xool Seydi Hadji Omar Ndaw, mu ne ko xam yaay Moussa lu lay jëriñ? Baay moom si la ay laafam dam ba tey mu ngi ko amee, waaye fi mu ne mënu koo yëngal. Mu ne ko yow nooy xamee salaatul faatihi di toppatoo yaay Moussa? Naka ngay xamee alfaatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasir xaq bi la di toppatoo yaay Moussa? Ah, kon kooku mooy sëñ Omar Ndaw. Maanaam xaal bii fa la dugaloon gaa yi, xaal bii fa la dugaloon gaa yi. Kon nañ fexe dugg si xaal boobu, fexe xam suñ bopp, mooy xam Yàlla, xam maarifatu billah. Foofu ñu sëñ moo jub dugal, xaal boobu la ñu dugal. Moo tax ku jàpp ne ay wax dana tax mu dëñ, yow xamoo li xew di, yow xaal bi ni ñu dund xamoo ko. Xam nga gars yi dañuy xataraayu nii rek, waaw, di ñàngal, fekk yow da nga xamul xaal bi ni ñuy dund moo tax. Maanaam yow, dama ko wax benn waay ne ko sëñ Modou Diouf li tax xeex ko du yomb, yow mi koy xeex da nga bëgg daraja, moom bëgg daraja. Yow mi koy xeex da nga bëgg ko màggal, moom bëgg ko màggal. Yow mi koy xeex da ngay war di dajale addiya, moom day fexe nu mu jëlee dimbale taal bi. Kooku mënoo ko xeex, kooku mënoo ko xeex. Kon yéen ñi si ne téeméer mu dëgër, yéen ñi si nekk ko dugg leen si dëgg la, dëgg la. Te Seydi Hadji Omar Ndaw ko jujoon nag moo ne tey Omar Ndaw la, waaye suba séeréer bi. Seydi Hadji Omar Ndaw ko waxam dëgg la, lu mu wax dëgg la. Maa lay wax ne Seydi Omar Ndaw toog na di takk sëy pour mu wax la làmmiñam ni mu barkee, toog na di takk sëy. Misaal mu ne ndaw si ñu ngi koy may jibéer, juum wax ne ñu ngi koy may Aliou Ndiaye. Mamour Fatou ne ko du Aliou Ndiaye di jibéer, mu commencé wax. Ma ne àdduna dox na ba ndaw si ba jibéer Aliou Ndiaye tam. Loolu lu ñu xam la. Akrim maqaali wa afaali wa niyatana mardiyatana. Hasin maqaali bila kibrin wala kasib. Lu mu si teg muqaddimat sidqana. Kon comme mooy Sëñ Omar Ndaw, nañ xam li mu indil. Sëñ Omar Ndaw daf ne woon man Omar Ndaw duuma buur. Waaw, mu ne duuma buur boo xam ne dama leen not ngeen may liggéey foofu. Mu ne duuma koo xam ne itam dama amee xaalis di leen ko notee ngeen may liggéey. Ñu ne ko loolu mu ne miskina bi Yàlla, ana faqiiru wa in uxtiitu maysuratan anta rajaa'i. Mu ne man Omar Ndaw miskina bi Yàlla, ku ma ngëb Yàlla nga ma ngëbee. Kon yow sëriñ bi téewoo ko ndax saxaaji bu faju, ndax léeg-léeg dëkk bi dëggal bu ne la dépense ba ñàkk dimbali ma si. Kon loolu taxul. Sëñ bi dafa am lu la lënt sa diggante sa borom, moom mooy yow di ko wuti si moom. Soo ko gëstoo si moom amoo ko, demal seeti ko si keneen. Soo dajee Yàlla du la laaj ba xam kii nga jàppoon ak kii nga jàpp. Sëñ moom dafa wax nafsi nafsi yawma qaalu sufa fa wattu amri ilayka xayra adnaan. Mu ne yow man xeex man Omar Ndaw sama bopp laa tal. Moo ko bind nafsi nafsi boppam, mu ne sama bopp laa tal. Yow nga tëdd nelaw. Xam naa sama wax ji sax bëri na, bugguma woon wax ndax li sëñ Mamadou wax dafa doy sëkk. Waaw, dafa doy sëkk. Kon seen naa yu manka seen jàng yi neex na. Nii la yéen ëllu yawaaxit da ngeen war a ànd nekk benn, loolu mooy dëgg. Waaye àndub nawle nag, xam nga xàddina bi li ko yàq, àndub nawle moo xamul. Nit faa yëkkati boobu wàccee la, ànd ko du yàgg. Loolu moo fi am. Da ngay jox nit loxo sax mu jox la cat baara di la wan ne moo gën.
Ànd boobu du yàgg. Waaye seen ànd bi su ngeen ko defee te Yàlla tax, te ànd ko ànduk nawle. Ànduk nawle mooy su Aliou Manga xewlee, Njaay dem aw ko. Waaye su Njaay xewlee na Manga ñëw aw ko. Loolu mooy ànduk nawle. Waaw, suñ ko defee ànd bi dana yàgg. Waaye su fekkee Aliou Manga dafa jàpp ne moom moo féetee kaw Njaay, wala Njaay jàpp ne moo féetee kaw, du sotti. Du sotti. Kon nañ ci ànd ànduk nawle. Ñun ñi toog, kan moo ci gën? Kan moo ko xam fi mu ne? Kan moo ko xam? Kenn xamu ko. Gis nga, ki gën a yàqu si nit ñi mooy ki gis nit jàpp ne moo ko gën. Kooku gën a yàqu si àddina bi. Yàqu fa la xem. Barke laa joxoon. Gis nit jàpp ne yaa ko gën. Cheikh Maodo Basir Al Khalifa dafa toog ak ay doomam si néeg bi. Am benn waay bu jël melentaan bi sànni ko si biti, mu ne ko: "Nu la melentaan bi def? Yow, nu la melentaan bi def ba koy génne néeg? Melentaan bi mesure la si mesure Yàlla yi, nga di ko génne néeg." Waaw, xam nga kooku fu mu ne jàpp ne ni moo gën melentaan. Sëñ Tuubaa nee na: "Wa kullu man yanzu fawqahu kilaab, fal kalbu xayrun minhu duuna irtiyaab." Soo xoolee xaj, jàpp ne yaa féetee kaw xaj bi, xaj bi la gën. Waxuma la nit. Waaw, léegi fi mu ne lan moo fi ne? Man maay diw, man maay doomu diw. Di ko doxee, di ko waxee, jàpp ne yaa gën nit ñi. Ma ne am leen fayda, ku la jox benn loxo, jox ko benn loxo. Ku la jox benn loxo, jox ko benn loxo. Loolu mooy dëgg. Wa laqad karramnaa banii aadama. Yàlla lim bind, nit moo ko ci gënal. Kon nañu ànd ànd nawle. Xadara bii nag mooy xadara Mawlana Mamour Diouf, nga xam ne mu ngi fàqee ko si xadara Mawlana Seydi Hadji Omar. Ma ne kat mi bi jàpp nañ ko le 12, na ko ñëpp bàyyi xel. Koo xam ne jàngkat nga, ma waxati ko nag, si kaw laa koy wax. Koo xam ne jàngkat nga, bëgg a jàng si kat mi bi, teelal ñëw. Am na heure boo xam ne su jotee, keneen ku ñëw fexeel baalu jàngkat yi. Seetlu kon Njaay woy Omaro bi de, non, woy Omaro mënut a ñàkk, loolu farata la. Loolu farata la. Daaj bi nga ko daajoon fële, farata la, indi dëgg la. Daay yow da ngay xaw kana daay da ngay xaw suñ paree seen Tijaan ñaan.